Ñoom ñi di xëccoo, ñoom ñi ñëpp, bu ñu demee Assemblée nationale, séance am, ñu defante ci biir, bu ñu génnee ñooy bokk añ, tàppante, waxtaan, joxante loxo.
Mais
te ñoom ñoo nekk di arène di woote, ku si nekk naan kaay leen xeex. El Hadj si loo ne naka yitte yi, ça va bien. Voilà, kon nag nañu bàyyi xel bu baax waaye politique yi, ñoom ci boppam fa ñuy toog naan kaay leen xeex, di woote guerre, kaay leen defante, ñoom ñooy di am seen ruq fu nga xam ne ñoo fay daje, ñoo fay waxtaan. Léegi jeunes yi nga xam ne ñoo comprendre ñooy tey la seen bakkan. Donc nañ ci bàyyi xel bu baax. Et puis mën nañ demaale yéen a kay.
Ñu tàmbaleeg moom.
La Tribune dafa ñëw def na bilan bi. Nee nañ diggante mars ak juin, ñaari manifestation yi fi am, gàtt gàtt 17 ci ay ndaw ñoo si ñàkk seen bakken. Te nag nee nañu bu amee ku ñàkk, Sénégal moo ñàkk. Bu amee ku ñàkk, waajuru ña nga xam ne ñoo ci faatu la ñoo ñàkk, ndax seeni doom ñoom ñoo ci faatu te ñu am njariñ ëllëg si ñoom. Lu dul nag enveloppe bu ñu leen jox ngir dàmpee leen côté enveloppe ba daanaka la ca amoon jeex na. Du coup ñoom ci boppam ñoom fa desax seen bàmmeelu doom. Donc ñoom ñoo ñàkk. Président Macky Sall wala Ousmane Sonko, ani kan mooy responsable lu 17 ñoom ñoo si faatu? Yéenekaay bi samp na laaj, point d'interrogation la ko def. En tout cas ñaari nekk mi ngi joxoñ sa baaraamu sa morom baaraamu tuuma. 14 morts mars 2021, te nee nañu ba fii nag yoon deful liggéeyam, wala nag ñi ngi xaar yoon def liggéeyam ci 14 morts yooyu. Kon nag ñett ñi nga xam ne ñoo mujjee gaañu, ñoom it dañuy xaar ci liste bi, ndax balaa ñuy lijjanti dossier boobu, 14 morts yu mars yi ñu ngi toog ba léegi di traîner. Donc yéenekaay bi samp na ci ab laaj. Ñett lañu: Mame Diarra Fam, de Ahmed Aïdara, monsieur le maire bu Guédiawaye, ak Déthié Fall. Tey jii la ñuy taxaw ci kanamu procureur ngir nag ñu xam na war nante di mu jeexi gëtëm. Ahmed moom nañ ko bàyyi nag, parce que au moins solidarité, bàyyi leen Ahmed, parce que moom wax fa dëgg xatraayu dëggal na boppam, taxawu ci ay état yi naan dugg leen ci kër gi ngeen xeex, naan ataay ba mu nekk wàcc naan ndax xale yaa ngi yëngal. Au moins moom osé na, xam fëgg dënnam, wane lu mu doon.
Toogul ci téléphone am di bind wala di
Voilà, au moins génn na moom, def na li mu doon def ba gars yi téye ko yóbbu. Donc Ahmed, Bala bàyyi leen ñu Ahmed rek, ngeen bàyyi ko mu delluwaat ci géej.
guerrier la. Ah, bu ñu bàyyee Ahmed, nañu bàyyi Déthié ak Mame
Non, man ñi des, man waxuma ñi des, mais en tout cas daal.
Képp ku ñu téye daal bu manifestant.
Aïdara, bàyyi leen ko mu dellu.
Leader rek ñoom ñëpp.
Voilà. Ayca, ñu jëm ci Bougane Gueye Dany. Moom ci boppam nag leader bu coalition Gëm Sa Bopp, moom nag ñaawlu na bu baax nag takkadeer yi nanu doxalee ak nag ñi ñu jot a teg loxo. Sàkku na, nee na nag wax fa dëgg neex Yàlla, amul sax lu ñuy laam-laamee, nañu bàyyi ñi nga xam ne teg nañu leen loxo, muy ay Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam tam nañ ko bàyyi. Wax nga dëgg, Mame Diarra Fam tam nañ ko bàyyi. Sama l'honorable député. Voilà, Déthié Fall nee na ñett ñi nga xam ne dinañ teg loxo, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam, Déthié Fall ak ñeneen ñi, nañu leen bàyyi ñu delluwaat. Ñoom ay leader opposition ak responsable opposition boobu ñu jàpp, Bougane Gueye Dany nee na nañu leen bàyyi ñu delluwaat, ndax ñu leen jàppee te teguñu ko fenn. Doudou Mané nee na fu mu nekk nag, fa dëgg neex Yàlla, war na ginnaaw waa Yewwi Askan Wi. Moom Doudou Mané war na ginnaaw waa PASTEF sax la ñu wax. Donc moom war na ginnaaw, jël nay dëbësam, war na leen ginnaaw. Moom fu mu nekk nii daal pare na ci lépp lu soxal PASTEF, moom Doudou Mané. Fu mu nekk nii dem ñu gis na bi législative bi sa France. Lii rek dafay firnde ne kon sénégalais bi wala citoyen bi benn arme la am bu nga xam ne conventionnel wala benn arme valable ngir nag sanctionner moo xam président wala responsable politique bu ci doon. Arme valable mooy sa carte électeur. Macron war nañ ko sa France, xamal nañ ne ko nag naam gañe nga, am nga ca deuxième mandat, waaye Assemblée nationale doo fa am majorité. En tout cas loolu lañ ko wan. Dakar Times dafa ñëw joxoñ baaraam suñu politiciens yi, politicards la leen tuddee. Nee na yéen soi-disant politiciens yi, wax fa dëgg neex Yàlla, war ngeen ñoo mën a nag abal sunu réew. Moomu leen Sénégal, Sénégal moomu leen ko. Donc ngir Yàlla, xooleen bu baax na ngeen di doxale fii ci réewum Sénégal. Dakar Times moom moo samp laaj bi. Direct News ñëw ci Déthié Fall, Guy Marius Sagna, Ahmed Aïdara. Fu mu nekk la ñuy njort si ñoom neexul, ndax mandat de dépôt mooy xeeñ si ñoom. Yéenekaay bi foofu la génne, moom Dakar News. Ñu ñëw ci L'Enquête: dans l'œil du cyclone, maintien de l'ordre des manifestations sanglantes. Fu mu nekk nii, lu mu gàtt gàtt, 16 doomu aadama ñoo ñàkk seen bakken ci manifestation yi. Yéenekaay bi dikk na ca. L'As Quotidien dafa ñëw ci Serigne Moustapha Sy, moom nag si centenaire El Hadji Maam El Hadji Malick Sy. Serigne Moustapha nag moom dafa solde ay comptam ak Abdou Diouf. Ci yéenekaay sax ñu ngi ne moom dafa jàpp ne kon Abdou Diouf moo nekk ci ginnaaw président Macky Sall.
Serigne Mansour Sy Djamil moom dafa mel ni ku mere waa Yewwi Askan Wi, ndax nag neexul ba neex, nee na waa Yewwi Askan Wi dañu dem ba commencé fëgg seen dënn te yaakaar ne ñoom ci boppam ay super bu doon ki dañoo superman. Donc dañoo dem lu ñor lu nekk bajantu. Ñoom fu mu nekk dañoo toll si bajantu, ni ñuy fëggee seen dënn, wóolu seen bopp dëgg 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 dëgg, loolu dafa ëpp. Moom Mansour Sy Djamil noonu la gisee. Ñu jàll ci ki nga xam ne rek moom mooy Sud Quotidien. Daan justice fu mu nekk nii moo jël mbir yi teg ko ci loxoom, jëm ci manifestation interdite bi nga xam ne moom moo fi amoon ba mu am ay leaders yu nga xam ne teg nañu leen loxo. L'honorable député Mame Diarra Fam, Déthié Fall, maire bu Guédiawaye El Hadji Ahmed Aïdara, tey ji sa parquet. Mu mel ni kon Alioune Tine mu ngi sàkku tamit ñu xoolaat doxalin ko bu baax si ñooñee nga xam ne dañ leen jot a téye. Su gën lii gën mooy ñu bàyyi leen, su ko defee nag jàmm daa di am fii ci réew mi. Ah, loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp, loolu la ñu bëgg. Libération dafa ñëw ci ab trafic international bu drogue, 50 kilos yamba la ñu teg loxo sa kër Mbay Fall. L'info dafa ñëw ci l'info ñëwal ba Abdoulaye Bathily, moom dafa jàpp ne kon rek xeex rek moo mën a libéré ndaw yi, xeex rek moo mën a libéré ndaw yi si anam nga ñuy xeex. Ndaw bu nekk ak ngànnaay ba nga jot rek noonu nga mën a kon libéré sa bopp. Bathily moom noonu la gisee ci yéenekaay bi. Ñu jàll ci Vox Populi, def naa jël naa ko ba tey, dafa ñëw ci Abdoulaye Bathily: cette jeunesse aujourd'hui se battra avec les armes et moyens de son époque. Donc génération bu nekk la nga xam ne moo nekk sa loxo rek moom ngay mën a xeexee. Moom Abdoulaye Bathily noonu la gisee. Guy Marius Sagna yokk na ci liste bi nga xam ne teg nañu leen loxo. Loolu yëpp dikkaat ci secrétaire général bu PASTEF bu Dakar, moom war na ginnaaw waa PASTEF, moom Doudou Mané. Donc moom gedd na wala sax génn na PASTEF, moo nekkoon seen secrétaire général fii ci Dakar. Wàllum taw bi nag, sama mbokki baykat yi wala réew mi bi boo ñu xam ne 2035 taw bi dana néew lool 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 lool, te nag dana tàng torop, dana néew lool, dana tàng. Loolu nag Daouda Ngom moo ko xam le, professeur d'écologie ak agroforesterie bu département biologie ak végétal bu UCAD, moom moo def xayma googu. Def na ci ab jàngat ba gis na ne kon mbir yi nag wax fa dëgg neex Yàlla du yomb 2035. Ils sont très influençables. Yéenekaay bi foofu la génne moom 24 heures ba ñoppi ñëw ci kàddu yi Abdoulaye Bathily, mais également législative yi foofee sa France, ndax nag résultat yi neexul benn yoon kii di Emmanuel Macron. Législative yi manees nañ jàpp ne kon ndorteelu njeexital gi la, buñ sukkandikoo ci Serigne Moustapha Sy. Moom nag ak dànxaafu la, dànxaafu na président Macky Sall. Législative yi nga xam ne si la ñu nekk bee boo nga xam ne ndorteelu njeexital gi la, moom kàddu yooyu la yëkkati. Nee nañu opposition pyromane la, opposition boo xam ne xamb taal ak rek wooteeg dafante, loolu la ñu nemmeeku fii ci réew mi. Omar Sow APR moom noonu la gisee ay kàddu yëkkati. Ñu jàll ci L'exclusif. L'exclusif dafa ñëw ci Omar Sow ba tey, kàddu yooyu la yëkkati. Nee na nag fu mu nekk nii résistance la ñu woote ñoom waa APR ngir jàkkaarloo li fi nekk. Intercoalition des poltrons du samay kàddu nag, L'exclusif moom moo ko xamle. Andi Ousmane Sonko, Khalifa Sall, gis ngeen ci ñu ci bari nee nañ Sonko ak Barthélémy Dias, nee nañ duo la bu nga xam ne nii L'exclusif moo ko wax. Nee na bu ñu waxee rek nga ne ay gaynde ñoo wax, waaye bu ñu jëfee nag jëfinu xar rek la ñuy jëfee. Yéenekaay bi moom moo ko xamle. Khalifa Sall ak nag Habib Sy font leur cirque, def seen théâtre ba mu neex leen. Fu mu nekk bàyyi bañ jàpp gars yi ñu ñëw taxaw, où sont les gars, jékki-jékki tafesiwaat, kenn xam lu fu ñu jaar. Yéenekaay bi mooy wax ba tey ci L'exclusif. Bés yéenekaay dafa ñëw ci Mimi Touré, Aminata Touré moom nag def na entretien bu mag ba mu jagleel yéenekaay bi. Nee na élection législative yi ñi naan nañu ko dàq, gisuñu lu jar ñu koy dàq. Moom noonu la gisee. Te nag nee na ñi nga xam ne ñooy dem di xeex ji wala ñuy bàyyi seen doom ñuy dem di xeex ji, mënoon nañ xool ci Ousmane Sonko, ndax ba heure jàngi jotee dafa jël doomam yóbbu ko mu jàngi. Donc nag li si des bu ñu waree mën a jël seen i doom di leen tayle ci mbedd mi naan dem leen xeexi, moom Ousmane Sonko jël na doomam yóbbu mu jàngi. Aminata Touré moom moo ko xamle. Jëm nag ci mbirum Californie ma nga xam ne ñu bëri doon nañ ñaawlu président Macky Sall doon waxee moom. Moom Aminata Touré nee na c'est parce que certainement kii di Macky Sall xamuloon kuy Californie. Moom foofu la génne. Les Échos, Serigne Moustapha Sy dafa accusé Abdou Diouf, nee na moo nekk ci ginnaaw Président Macky Sall da nag daan xaafu na ko, nee na ko législative yi bi yeboo nga xam ne mooy sa ndorteelu jeexital. Déthié Fall jot ak ay ñoñam jot nañu leen déféré, wala sax tey ji lañ leen déféré. Amnesty nag mi ngi ñaawlu, nee nañu am na nga xam ne dañ leen doon torturer. Yéenekaay bi ñëw na si Amnesty, mu ngi koy ñaawlu. Ah, L'évidence dafa ñëw ci Youssou Ndour sa Bercy, gis nañ ni mu duggee ak treillis bi, li nga xam ne moom mooy uniforme bi mu sol. Yéenekaay bi ñëw na ci, am na ci bëri ñu nga xam ne def nañu si ab jàngat. Inadmissible ay manifestation, répression, arrestation ak ña nga xam ne ñoo si ñàkk seen bakken. Yéenekaay bi ñëw na ci. L'évidence, gëm sa bopp mu ngi sàkku ñu libéré ña nga xam ne dañ leen teg loxo ci manifestation yi te du ànd ak benn condition. Ñu jàll ci L'Observateur, dafa ñëw ci Bercy bi bu Youssou Ndour, waaye également manifestation bi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci 17 bi. Ma ne sañu xam ne 250 manifestants la ñu ndekete moom la ñu jàpp, ñoo xam ne jot nañu leen teg loxo, 250 lañ toll. Yewwi ñoom wàññi nañu ñaar ci ay député, waaye ñaar ci ay maires yu nga xam ne nii jot nañu leen teg loxo. Nee nañ teg nañu loxo également yenn ci ay armes de combat yu nga xam ne police jot na ko fuqati si ñenn ñi. Dikkaat na également ci kàddu yi Serigne Moustapha Sy ci manifestation yi, arsenal yu mystique yu Yewwi Askan Wi. Yéen kaay bi ñëw na ci. Source A dafa ñëw ci Benno Bokk Yaakaar, manœuvre yi mu doon def ci suuf, waaye it ñëw na ci Thierno mi nga xam ne moom dafa def rek ab déclaration, daal di nag joxoñ baaraam waa Yewwi Askan Wi. Nee nañ wàllum banditisme, Yewwi Askan Wi nag neexul ba neex, bu ñu leen xoolee ci loolu la ñuy dox, moom moo ko xamle. Yéenekaay bii di Réew Mi, infanticide moo am sa Maris sax nag, ko nga xam ne nii benn commerçante la, mu jël doomam daal di koy nag xooj ci ab ndox ba mu doxee fa ñàkk bakkanam. Mu ngoog, yéenekaay bi ñëw na ci comment Yewwi Askan Wi s'est enchaîné. Mu mel ni kon nag fu mu nekk nii piège la bu nga xam ne waaye Yewwi Askan Wi ñoo si dugal seen bopp. Loolu critique noonu la gisee critique. Yéenekaay Bennoo sa Kaffrine ñu ngay condamné waa Yewwi Askan Wi ba noppi di xam ne tey la ñu gën a féeteex président Macky Sall. Ñu jeexaleex Odia. Odia gis nañu ko, Déthié Fall bi ñu ko jàppee ñu koy dugal noonu ci oto bi gannaaw manifestation yi. Gis nañ également l'honorable député Mame Diarra Fam, nañu ko bàyyi moom it ñu ko téye nii. Ay El Hadj Ahmed Aïdara, nee naa leen nañu ko bàyyi. Waaw, nañ ko bàyyi, nañ ko bàyyi, nañ bàyyi El Hadj Ahmed Aïdara. Moom it gis nañ ni ñu ko téye nii. Malick Sall, ministre de la Justice, mi ngi ci. Professeur Bathily moom mi ngi ci ginnaaw ak déclaration bi nga xam ne def na ko. Actualité bi la Odia jël daal di koy tënkee noonu. Ñuy des di xaar nag nu wànnante di jeexi gëtam si ñi nga xam ne non, waa Guédiawaye wax nañ ko, man it wax naa ko, waa matinal bi wax nañu ko, ndax ametu matinal bi la, donc nañ ko bàyyi mu ñibbi. Waaw, yoonam ne waaw, au moins moom dëggal na boppam, tax forcé na barrage, dem na si force ñu jël ko dugal ci oto yi. Donc
ci mënti doon daal, kuy manifester te mu nekk sa droit moom, amuñu guddi la téye. Ndax ñi demuñu woon pour xeex, demuñu woon pour xuloo. Sama xalaat nag laa wax, du dëgg. 8 heures moo jot, dañuy jàll ci xibaar yi, ànd seeg Hadj Mansour Birahim Diadji Touré, Mame Mbaye Niang, Mamadou Fofana. Vous pouvez disposer ba suba ak jàmm.
Zik FM, Sen TV, 8 waxtu. Asalaamaaleykum. Li gën a fës ci bopp xibaar yi: député maire Mame Diarra Fam, Déthié Fall, maire Guédiawaye El Hadj Ahmed Aïdara nekkoon ci garde à vue, tey jii la ñu leen di jébbal ñu ni àttekat bi. Kenn kaa ngi section recherche wala ñaar ñi, kenn ki nekk commissariat bu Guédiawaye. Ñi ëpp nag li ñuy demandé mooy libéré leen ci ne mu gën a gaawee, ndax teg loxo gi moo teguwul ci yoon. Lu mooy loolee itam, ndaw la ñu rey ca diwaanu Bignona tax na kii di Mamadou Lamine Keita yëkkati kàddoom. Rey gaa ngi gën a metti te ndaw ñi nañu gën a indiwaat seen ay conscience, ndax lépp ngi jeexeetaloo ci ay manifestation. Di ngeen dégg kàddoom ci biir xibaar yi. Dees na wax itam ci directeur général bu Sonacos mi dalloo xel yi ci diw gu manqué gi ñuy am tiitange. Modou Diagne Fada ni 100 000 tonni gerte ngi disponible yu daañu ko def ay rakkal génn ci diw loo xam ni mun na antan réew mi lu toll ci 3 weer. Lu may loolee, sport dinañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mboup. Yéen kay Mantulaay ci bu ndoy faram fàcce gi ak Mame Mbaye Ndiaye.
Voici Trafic News.
Aba Diatta. Aba.
Oui, allo Yacine.
Oui, Aba, fan nga toll? Revue des titres yi ànd seeg Mame Mbaye Ndiaye.
Ay nuyu nañu leen jamono ji waxtu ji bu jotee yéenekaay yi xëy fësal. Xam nga tey le 21 juin, fête de la musique. Tey jii la xam naa concert bu fekkoon dañ ko wootee ci fête de la musique moom dina gën a xumb tey bi, ndax mooy fête de la musique. Ñu ciy jaajëfal suñu mbokki waykat yëpp yi nga xam ne ñoom dañuy jàkkaarloo, et puis fajar gi tamit également suivre bokk suñu inconditionnel. Bari ngeen lool nag ku mu ci manti doon yenn saa yëpp ñu dajee si ay ndaje ñu wax ñu ko def benn témoignage bi. Donc ñu leen ci jaajëfal. Kon nag Yacine, dañu koy door ak yéenekaay yi groupe des médias La Tribune. La woon dafa woon ni woon xëj na nag la woon dafa woon ni xëj na moo tax mu soppi doxalin. Kooku moo di Aminata Tall mi nga xam ne moom jotoon nañ ko fi dénk Conseil économique, social et environnemental. Jigéen lool président Macky Sall. Tey jii nag moo fës ne jàkkaarloo Macky Sall, fës ne tëgg boolam, parce que moom it xam naa concert bi dina dëpp mbana, parce que ni mu doxalee nii fu mu nekk nii gis nañu nee na lu jiit njàkk jamono ji fii réew mi toll ci wàllu politique defante gi, lu njiit njàkk bu ñu ko seedi kenn ndax kenn képp la, moo di président Macky Sall. Aminata Tall moo xam ne loolu ci yéenekaay groupe des médias. Nee na élection yi ñu dëgmal nag mën nañu ko jàppee lu ne suuf ay élection, ndax lii ñu gis du ay élection. Te nag ñun ñëpp dañu war a booloo joxante loxo ngir xeex li nga xam ne moo fi am jamono ji. Kon nag moom pare na, moom Aminata Tall takk na ni gëm ngir jàkkaarloo président Macky Sall ba mun àndaloon démb, tey ji mu fës kenn defanteex moom. Looloy politique. Yéen kay groupe des médias ñëw ci Bougane Gueye Dany. Moom nag nee na fii ñu toll nii jarul wër kan mooy responsable Conseil constitutionnel. Fitna gi ñu nemmeeku ni defante gi du kenn ku dul sunu juróom-ñaari maam yi nga xam ne ñoo nekk ci Conseil constitutionnel bi. Ndax nag moom dafa jàpp ni dérive yi, ñi si ñàkk seen bakkan, arrestation yi, ñi ñu teg loxo, amul bu jaru ñuy wër ba sonn, ndax Conseil constitutionnel bi la seen décision bi nga xam ne jot nañu ko jël. Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam, ñoom nag seen doxum ñaxtu bi nee na ñu ngi ko jeexalee ca kaso ba, ndax nag war nañu leen àtte. Yaakaar naa ne Mame Diarra Fam, Déthié Fall ëllëg lay doon su ma juumul, wala mercredi la ñu wax, biir ñëw wala bële bii nii. Kon donc suba kii di Ahmed Aïdara nag nee nañu àjjuma la ñu koy àtte. Nañ leen bàyyi ñu génn. Waaye concert de casserole, tëggum mbana, tëggum casserole, tëggum lépp lu nga xam ne rek dafay def bruit, klaxon yi, loolu la Ousmane Sonko woote. Fu mu nekk nii bongo maan yi moom joxe nañ seen i numéro di xaar ku leen luyee. Nee nañ ku mënul tëgg rek boo leen oowee moom mën nañ ñëw taxaw sa buntu kër bu waxtu bu jotee ñu tëggal la ba nga doyal, te si lay ëpp ambiance daal di dem ñibbi. Noonu fu mu nekk joxe nañ seen i numéro. Ñi nga xam ne ñooy tëgg bool it fu mu nekk joxe nañ seen i numéro. Ku mënul tëgg boo dëkkee si, xam nga mën nga dëkk si quartier résidentiel, doo mën a tëgg. Nee na boo leen oowee rek mën nañ dem ba si bayal public tëggal la lu ñu lay tëggal, après dellu si waat seen. Le malheur des uns fait le bonheur des autres de. Ñoom tëggkatu bool yi fu mu nekk nii am nañ marché de. En tout cas Ousmane Sonko loolu la woote, maanaam concert bu mag bu nga xam ne nii ku nekk fa nga nekk rek na nga tëgg, loo mën a tëgg nag na def bruit rek nga tànqal président Macky Sall. Vox Populi nee nañu nag Idrissa Goudiaby ba nga xam ne ay mbokkam dañ doon wax ñu def autopsie foofee da doon Ziguinchor tam ñàkkoon fa bakkanam, ndekete yoo du bal moo ko rey, kenn sox ko bal. Nee nañu autopsie bi lu mu génne moo di arme blanche moom moo ko rey si anam gu ñaaw. Nee nañ soit jaasi la wala sémmiñ, en tout cas xeet yooyu la daal la ñu wax, hache ou sabre la ñu wax ne fu mu nekk nii moom la ñu wax ne autopsie loolu la génne ne moo ko faat. Alors ñu doon yaakaar ne kon nag peut-être takk der yi ñoo ko sox, nañu xoolaat bu baax ndax autopsie bi lu mu génne moo di jaasi wala sémmiñ moom moo ko faat.
Sama question dem bi ñëw na de.
Mi ngi noonu. Nañ ci xoolaat.
Kan mooy rey xale yi ci manifestation yi?
Ku rax si manifestation bi yor jaasi wala sémmiñ.
Kuy rey xale yi ci manifestation yi?
Ane ku ci rax? En tout cas Vox Populi génn na li nga xam ne moom mooy autopsie bi.
Yor sémmiñ ak.
Non, force de l'ordre di gisuñu yor ay sémmiñ ak jaasi.
Yor ay paaka.
Dans les normes boog war ñu yor sémmiñ, war ñu yor jaasi, war ñoo yor loolu yëpp. Alors kan moo rax ci manifestation bi ba gor ko? Yéenekaay baa ngi nii, Vox Populi samp na laaj ndax nee nañ góom bu xóot la ñu nemmeeku ci autopsie bi. Aminata Tall nag ma woon moom moo dikkaat tey ji yëkkati kàddoom ndax aatu réeroon na, kenn déggatu ko woon ba ñu ko wàccee ba léegi. Moom nag moom fi mu nekk moo feeñaat, takk ndiggal génn si beneen façon bu Aminata Tall cuubu fës kenn jàkkaarloo nag président Macky Sall defanteex moom. Moom fi mu nekk nii ca la nekk defanteex ki nga xam ne moom mooy président Macky Sall ne lu njiig njàkk fii ci réew mi tolluwaay politique bi kon Sall ngaa yaa ci njàkk Ousmane Sonko nee na bien boo nag président Macky Sall na waaj, soit daf may faagaagal rek wala mu jàpp ma, ndax nag le 29 moom dootuma toog suma kër di yóbbu sama doom nankaat demal jàngi, wala may wala ñeneen yéeg si kaw étage taxaw naan dugg leen. Moom dafa fës ne wàcc dox dox bi le 29. Kon nag doxu ñaxtu bi woote na ko. Déthié Fall, Mame Diarra Fam ak nag Ahmed Aïdara, mandat de dépôt la leen def. Yéen kaay bi dikk na si Walf Quotidien, dikk na ci Yewwi active son deuxième plan. Deuxième plan bi nag moom moo di concert tëggum bool, tëggum mbana, tëggum lu mu manti doon tamit tan xalaate rek. Klaxon bi nag sa la bokk, ku yor sa oto nee nañ bu la neexee nga klaxonné ak ay manif spontané. Loolee la ñu fës ne woote ci li nga xam ne rek moom moo di seen manifestation bi ñu woote. Kon nag mercredi CFE entrée en sixième, 300 000 candidats fu mu nekk nii ñoo nekk ci ligne de départ bi. Loolu ëllëg dañu koy doon entrée en sixième, mooy examen bu njëkk bi. Ku si nekk am mu ngay fàttaliku ba waaw entrée en sixième. Birahim moom xam naa comme moom diplomate la, moom xam naa bu muy def entrée en sixième moom mooy élèves yi sérieux yooyu.
Est-ce que fekk
Teel a yegg sa classe ba.
Allemagne la ko fekk, Allemagne.
Est-ce que fekk ko Berlin?
Bizarrement, man defuma entrée en sixième.
Berlin la, non non. Dafa am da nga ko tëb.
Non, defuma ko parce que amuñu ko woon en fait fa ma.
Ah, temps yooyu amuloon entrée en sixième.
Non, fa ma jàngee amul,
Ah
Foo jàngee?
amuñu ko woon.
ok, yaa ngi woon Berlin, yaa ngi woon Allemagne.
Foo jàngee?
Fa ma jàngee daal amul entrée en sixième.
Ah, Birahim, wax ñu foo jàngee.
Non, bi nee naa la diplomate dëgg. Ñun dañoo moom maa ngi woon école xeet gi bu Moussa Diallo. Suñu kër gi ci ginnaaw bi rek ma damay tëb miir bi rek dugg suñu classe.
Kon école boobu lañ leen doon joxe verre de lait ak chocolat.
Man lañ dénkoon caabi classe ba ndax li ma jege. Ak Moussa Diaw ma koy nuyu bu baax.
Parce que moom loolu lay goûter, verre de lait ak chocolat.
Yooyu la doon dundee.
Moom lay dundee nii ba nëgg ni.
Waaw, moom VIP affaire de parfois mu ñëw demal ñu ku si nekk benn barre de chocolat jox la. Yooyu la xam. Yow na su boobu nga defee.
Man de dama doon dox naaj bu tàng sax di jàng.
Bien ñu ne macha Allah rek.
Ah, salaamun xawla min rabbi rahim.
Salaam xaw la mi nekk ku nekk sa chance, yow yaa am chance jàngi Berlin.
Mais kii moom mayonnaise.
Ne leen salaam xaw la rek.
Waaw, mburoog ton.
Salaam xaw na
Ah,
Man de mburoog ton laa doon ñam ak mayonnaise, waaw.
mës nañ këf sa mburu. Xoola boo nekkee classe école nii ñu nekk cours.
Waa déet, loolu benn classe la woon rek, mais ça veut pas dire que j'ai passé toutes mes humanités.
Yacine, récréation da nga daan yor sa mburu nii di xàmp nii nga jékki-jékki gis ko këf. Yow rusit rek mooy def sa loxo nga këpp. Sérieux, def nañ ma ko ba tey bi mu taxaw suñu waa classe.
Dañ la doon raket.
Ba am ko la wax mu tifli ko.
Ah waaw, wala nga ñëpp ñi ñëw di la ñaan di la ñaan nga ubbi ko tufli si di lekk.
Romb la tifli ko. Xam nga doo lekk tifli tam, boo ko bëggee sànni mën la may ma ko, moom mën naa lekk tifli tam. Non, non, boobu ndongo daara la.
Yéen kaay bii di la témoin def si ñëwaat ci Idriss Goudiaby ak li ko faat. Nee nañu nag soit jaasi la wala semmeñ la ñu wax ne kon autopsie bi loolu la joxe. Yewwi biis loolu leen joxe manifestation bu yees bi ak nag li nga xam ne moom la ñu fës keenee doxale le 29, doxum ñaxtu la ñu fës keenee woote. Waaye nag nee nañu ci boppam tëggum bool yeex loolu moom moo ko jiitu mercredi bi ñu dëgmal. Mame Diarra Fam, Déthié Fall, Ahmed Aïdara, mandat de dépôt lañ leen defal. Yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi di Source A dikk na ci spectacle anticipé bi nga xam ne nemmeeku nañu ko sa université Cheikh Anta Diop. Étudiants yi ñoom dañoo tàmbali démb si tëggum bool geex lu nu mel. Xam nga Sénégal nag moom dafa bëgg ambiance. Sénégal moom wax fa Léopold Sédar Senghor waxoon, l'émotion est nègre la raison. Ñun dañu bëgg émotion, dañ koy dund. Source A foofu la génne. Yewwi Askan Wi ñoom nag ñu ngi sàkku ci Sénégalais ci concert bi nga xam ne moom la ñu woote, tëggum pool yeex, mbana yeex, cin yeex, kaasu ndékki yi. Nee nañu nag loolee nañu ko tàmbali ak klaxon yi le 29 juin ci manifestation bi nga xam ne moom la ñu bëgg a anticiper. Ce que révèle l'autopsie, yéenekaay bii di Le Soleil foofu la génne. Idrissa Goudiaby ndekete yow du ab ngànnaay, du pistolet wala la ñu ko sox, du sax dañu ko sox bal, waaye nag nee nañu li ko sooke moo di benn arme blanche bu nga xam ne góom bu xóot la def ca moom. Réew mi quotidien ñetti doomi pendanaar yi la andi. El Hadj Ahmed Aïdara, monsieur le maire bu Guédiawaye, l'honorable député Mame Diarra Fam ak Déthié Fall, député mandataire Yewwi Askan Wi. Manifestation interdite lañ leen jàppee. Gis nga nag Ahmed Aïdara, Déthié Fall, Mame Diarra Fam fu mu nekk nii dañ leen téyandi di xaarandi kon nag ñu àtte leen. Le Quotidien ak nag Yewwi Askan Wi ba nga xam ne nee nañu nag ñu ngi ci scène bi ba léegi de. Bu doon musique ñu ne ñoo ngi ci scène bi ba léegi. Fu mu nekk nii ñoo yor micro bi fës kee ne doxal. Ndax nag Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadj Ahmed Aïdara ñoo nañu ko ci ñoom nag ëllëg la ñuy jàkkaarloo ki nga xam ne moom mooy àttekat bi. Waaye nag Ahmed nee nañu vendredi. Waaw, alors concert de casserole bien bon nag gars yi nee nañ jaaykatu mbana yeex yooyu fu mu nekk gis nañ seen bopp. Les gérants explosent de colère, dañoo mer ba futt nag ndax nee nañu ñoom ñoo station yi mënuñu fu ñu defee manifestation Nga gis samba yi daal di si profito yàq seen station, te moonte ay Sénégalais ñoo fay liggéey, parce que def nañ seen point de presse, 400 et quelques personnes ñàkk nañu seenam xëy. Boutique ya nekkoon ca station yi dañu koy dajji, la ca nekkoon ñu jël ko. Nguur gi mënu leen dàmp wala te lu mu leen diggoon dàmpaay jotuñu ko, te nee nañu ñoom ay Sénégalais ñoom ñoo ko yor, ñoom ñoo ko, bu fekkee même ay multinationales ñoom ñoo ko yor, mais ñoom ñoo koy gérer fii, ñoom la seen xaalis nekk. Donc ay Sénégalais ñoo ciy liggéey. Voilà, seen sutura fa la nekk, seen dépense quotidienne fa la nekk. Tey jii ña nga xam ne station boobee ñu yàq, est-ce que ñooñu dinañ am lu ñu tabaskee? Yàlla rek xam. Ndax bu fekkee liggéey yoo mënoo am weer wu dee si ñenn ñi, wala même bu fekkee da nga fa am contrat bu tax quelque soit dañ la jox ca weer wu dee, amaana doo ko jot ba nga ko war a jot. Donc ñu ngay fàttali Sénégalais yi ne ñoom seen station yooyu ay Sénégalais ñoo fay liggéey. Donc nag bu ñuy yàqati nañu xoolaat te bañ a yàqal ay Sénégalais. Le mandat dafa ñëw ci Yewwi Askan Wi dévoile son plan d'action. Wane nañu ko manifestation yi nga xam ne moom la ñu bëgg a woote bii la yoon nag tëggum casserole sa la bokk. L'Observateur dafa ñëw ci manifestation non autorisée, waaye ak ña nga xam ne ñoom ñoon jot a jàpp, 250 la ñu waxoon, am na ñu ci jàpp, waaye nee nañ am na ci 10 yu nga xam ne ni soo moytuwul dañ leen di tëj à vie, ndax njombe la ñu doon def. Am nañu si ay preuve ñoom bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi, ndax nag benn groupe la bu nga xam ne nii li leen taxoon jóg moo di attaquer centrale électrique bu Cap des Biches, Coupé courant bi ak yeneen intérêt yu français yi ak ay kër yu yenn ci ay autorité étatique.
Coupé courant bi daal.
Am na si 10 yu nga xam ne xam naa ne def nañ seen enquête ba xam ne ñii lii moo leen taxoon jóg, maanaam mission bi ñu doon dox ci biir manifestation yi dañu raxoon ci gars yi, mais leen taxoon jóg moo di attaquer centrale électrique bu Cap des Biches ak nag lépp lu nga xam ne nee nañ français yi ñoo ko moom, waaye it dem song ji ay kër yu yenn ci ay kilifa yu nekk ci nguur gi. Yéen kaay bi di L'Observateur loolu la joxe tey jii ni ay information. Alors Déthié Fall, Ahmed Aïdara, Mame Diarra Fam ak 10 yu nga xam ne jot nañu leen a maanaam ay présumé yu sécurité yu Ousmane Sonko, mandat de dépôt lañ leen def. Góor gi Ana Boy moom jot nañ ko bàyyi, nekk te dañ ko jàppoon, man yëguma ko woon. Moom dañ doon seetaan fajar gi jot, syndicaliste bu poste, dañ ko bokkoon si ñu jàpp. Góor gi Ana Boy mujj nañ ko bàyyi.
Jàpp ci lan?
Sànq laa jot ma si manifestation yi, sànq laa jot message am.
Ci manifestation.
Moom dañ ko jàppoon. Góor gi tamit beneen yoon teetam, xoolal rek li ngay def nag, parce que bu doon manifestation waa poste, yéen poste yéen a ngi nekk ci ay jafe-jafe yu dul jeex. Xam naa nag looloo ko taxoon génne moom it, waaye dañ ko jàppoon de, mujj nañ ko bàyyi. Sama mbokkum Tëngéej boobu ak yéen kaay bi ak ñëw na ci Aminata Touré bi nga xam ne nii fu mu nekk yor na ngànnaayam de, jàkkaarloo ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Moom xam naa nag Aminata Touré moom kii lay yor, mbana lay tëggee.
Aminata Tall.
Aminata Tall, dama juum, dama juum. Aminata Tall nii laa fi defoon di wax ay transfert, huit transfert. Bougane Gueye Dany ci lii quotidien nee na un vrai leader ne doit pas être obnubilé par le pouvoir. Alors bu fekkee yow nee nga leader nga noonu, pouvoir warula tiital, waroo faa teg sa bët rek foog ne li bokk amul tey nga dee. Aminata Tall donc ancienne présidente bu Conseil économique, social et environnemental nee na élection yi ñu gis nii daal moom wax fa dëgg neex yàlla ajul ngooñ, lépp la sauf ay élection. Kon Aminata Tall ma woon moom moo dikk tey jii parce que ne defanteex Aminata Touré, ndax Aminata Touré fu mu nekk nii ku laal waa bi benn bokk yaakaar ñaari Aminata tey, loolu combat la de. Aminata Tall, Aminata Touré, waaw, AT donc la ko affiche la de. Nañ xool lii di ñëw lu muy joxe ci kanam. Libération ñëw na ci ay xale yu nga xam ne dañ leen sàcc, enlevé sa Tëngéej ak sa Pikine. Ouest Foire fii également am na benn vidéo bu may gis ñu circulé, benn xale bu nga xam ne dañ ko enlevé wala dañ ko sàcc, kenn xamul. En tout cas bari na lool. Tës démb rek laaj ñu ngi koy waxtaane. Donc képp ku am sa doom, mais xamul sa nooy sa doom bu demee jàngi sa xel du dal, nga yónni ko sa bitig ba sa xel du dal. Ci biir kër gi it ñay def njombe, ña ngay def njombe, ndax xale ba nga xam ne moom lañu reyoon sebi xotaan kaka rey nee nañu mi ngi sa biir kër ga. Donc xale yi dañoo exposé. Fii réew mi toll kenn xamul nu nit ñi mën a def. Omar Gueye lu ko metti moom Omar Gueye sa xarit bi Yacine.
Waaw, lu ko metti?
Omar lan arrêt de prélèvement de taxes sur les carrières. Omar Gueye fâche l'AMS. Ah, l'AMS mooy Association des maires du Sénégal.
Le maire du Sénégal, waaw.
Ah, Omar Gueye moom bokkatul ci association bi, nekkatul maire.
Non.
Ah, ba li daloon li dal Aminata Tall dalu ko. Bokkoon bokkatoo nga ne bukk du fi.
Waaw, terminel ak Odia.
Ñu jeexalee Odia ah ci concert bi ah. Ak Odia foofu lay génne concert baa ngi man kii dama xamul kan la kii, est-ce que du Queen Biz?
Kan?
Kii nii ci bunt bi di bale kan la war a doon? Wala Fatou Tampi, Fatou Tampi.
Ñeemi réew mi.
En tout cas moo nekk nii daal ci bunt bi.
Ki ne ci biir nelaw moom kan la?
Ki nekk ci biir nii.
Ci xalam, waaw.
Moo ngi nii daal, xam naa moom est-ce que du président daa mel ni moo fàtte nopp yi, bëggul dégg ko tànqal.
Kii kan la yu?
Ki Youssou Ndour la, borom Bercy. Waaw, concert sans tama au lieu de sans casserole tamit.
Ah, kii est-ce que du Mimi?
Waaw, xam na, waaw, mën na nekk tam Aminata Touré. Ba Aminata Touré dañ ko daan takkal ay kii, dañ ko daan defal musóor bu dëgër.
Xam nga Mimi moo ne bu kenn laal Macky, bu fi kenn tëgg bool.
Bu fi tëggum bool.
Kii bis moo doon bombante ak Youssou Ndour.
Waaw, parce que kii yor bale bi nii taxaw ni ci bunt bi.
Queen Biz.
Moom la en tout cas kii de kii. Mais kii taxaw fii goo mën a kii bi sax, parce que kii dafay bañ ko dugg. Donc kii àndul ak président Macky Sall. Waaw, kii Sonko moo jiitu ak boolam ak kiiwam poolam.
Est-ce que Queen la?
Fu mu nekk nii daal, ndajam casserole bi, fête de la musique bu casserole bi daal, ñoom door nañu ko parce que ne tànk bi jaaykatu mbana yi fu mu nekk nii seen affaire na dox de si ñenn ñi. Yàlla
baax na, incha Allah ba suba. Xam naa ne incha Allah si le concert des casseroles boobu nga xamante ni opposition bi woote nañ ko di am bu soobee Yàlla à 20 heures lañ wax.
Ban heure?
Ñoom nee nañ 20 heures.
Stade.
20h10.
20 heures la.
Stade bi fan la?
Ci biir kër yi la, soxla stade.
Sénégal.
Fu la nekk rek sa kër. Fu la nekk taxaw si mbedd
Concert bi waaw. Ku si nekk foo taxaw sa buntu ba rek podium la.
Foo ñu jaar ci xibaar yi.
8 waxtu, asalaamaaleykum. Déthié Fall, Mame Diarra Fam dañu leen dugal kaso, di leen atte suba ci àllarba ji. El Hadji Ahmed Aïdara aljuma la ñu koy atte. La ñu leen tuumaal nee nañu trouble à l'ordre public, participation ci manifestation non autorisée ak provocation d'un attroupement. Loolu daal la ñu dajalee ci tuuma ni leen ko xëpp. Ñu ni coalition Gëm sa bopp ni loolu du dëgg, nañ leen génne ci kaso bi ci na mu gën a gaawee. Des na ci dellu saat wax itam ci toj yi am ñi nga xam ne ñoo nekk njiital station d'essence yi nekk ci Sénégal dànkaafu ci élection yi, ci manifestation yi jëkkoon yàqule nañu toll ci 1 milliard ak 100 million ci franc CFA. Dootuñu nangu nag di yóbbu 454 personnes chômage te loolee jaaduwul ndax ay manifestation. Démb lañ doon jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi. Sport dinañ ci ànd ak Baye Mante Mboup. Yéen kay mont la ci bu ndoye faram fàcce gi Mambay Ndiaye.
Voici Trafic News.
Papa Ali Cissé.
Allô, oui, Yacine.
Oui, Papa Ali, fan nga nekk?
Voilà, merci beaucoup.
Heures moo jot, passé de 51 minutes ba nga nuyoo sa mbokk mool yi ba pare et tout ça là, vite fait.
Voilà, nuyu naa sama mbokki mool yi nga xam ne ñoo ngi nekk biir géej, ñu seetaan léegi nekk tey jafe-jafe ak ñàkkum bi ci réew mi, ndax nag njëkk tray sax léegi luxe la, maanaam yaaboy bi loolu léegi ñëpp ràññee nañu ko, constat boobu def nañu ko. Yaa si dama bëgg nga abal ma yéen kaay des médias bi. Tribune.
Tribune.
Def naa en attendant, parce que defe naa yoruñu ko tey jii, damay bañ a taxaw si seen plateau bi. Waaw, damay bañ ko ba CNG tegal ma noonu sans faute, damay bañ ko ma CNG bu ma ci taxawee moom mooy loolu.
Accident de travail dara du la.
Travail mu ngoog, dañu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Je pense que gars yi jox nañ ma ko fii, kon jëlaatal sa yëf am delloo ko ko. Ñu koy door ak yéen kaay groupe des médias. Tribune dafa ñëw ci président Macky Sall ba nga xam ne dañu ko yóbbu ci haut commissariat ba nga xam ne nii bu Nations Unies, kuréelu mbootaayu xeet yi. Foofu la ñu ko clamé, ndax nag dañoo nemmeeku ne ay manifestation dañu ko fay woote fii ci réew mi, mu daal di koy tere. Noonu loolee delte ginnaaw wàllum démocratie la fii ci réewum Sénégal. Donc nag ñoom ci boppam fës keneen ñu ko yóbbu ci haut commissariat bu Nations Unies ak droit de l'homme. Yéenekaay bi ba tey di Tribune dafa ñëw ci li nga xam ne moom mooy concert de casserole gi, taaxuraan national ga ñu woote wala tojal national gi ñu woote. Du sama ñu bëri noonu la ñu ko jàppee, dëpp mbool gi, ngoyaan national gi. Jàppale ne nag fu mu nekk nii les auteurs ou complices de bruit, nee nañu nag tapage dañu koy tere. Maître Bamba Cissé gis nañu ko, dikkaat na ci article ban la ci bu 88, xam lu mu tudd noonu. Nee nañu nag dañuy bañ tapage nocturne, maanaam ku tànqal askan wi, ay daan mën na cee am 20 000 ba ci benn weeru kaso. Waaye nag taaxuraan national gi, jàppale ne kon nee nañu tey ji lañ ko fës kéene amal. Yéenekaay bi dikk na ci. Keneen ku dikk ci yéenekaay groupe des médias muy Maïmouna Sissoko bu Mouvement national des étudiants des enseignants républicains. Ñoom nag tontu nañu ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ca diwaanu Casamance, bët saalumu réew mi. Nee nañu xamuñu kan moo war a tëgg bool, waaye nag waa Casamance waruñu see bokk, ndax nag président Macky Sall daf leen beral loxo. Bëri na fi ay ministre Ay ñu nga xam ne ay ndombal tànk la ñu yor ci gouvernement bi nga xam ne bari nañu lool ci diwaanu Casamance. Kon nag tey jii ñoom ci boppam dañu war a mën a dalal ki nga xam ne wala sax dara jaal ki nga xam ne mooy président Macky Sall. Waaye nag waruñu ko tëggal ay bool fekk si taaxuraan national gi. Ñoom nee nañu seen yoon nekku si. Moom Maimouna bu Mouvement national des enseignants républicains. Noonu la tonto Ousmane Sonko delloo na ko ay boolam ak ay indeem ak ay li nga xam ne moom mooy ay poolam. Ñoom tëgguñu noonu, nee nañu ñoom Mouvement national des enseignants républicains. Tabaski 2022, njëgum xar yi fu mu nekk nii nag tiitaange la ci góorgóorlu yi. Sama saar gi nga xam ne ay góorgóorlu lañu. Donc fu mu nekk nii ñoo xam ne ñaari xar moo leen war, ñetti xar, xam nga ne foofa na lu mat juróomi xar war na ko génne. Yacine, ñaata xar nga war a génne lu mu gàtt gàtt? Ñaar. Birahim Touré, ñaata xar? Yow ñeent. Waaw, man war naa génne ñett yu nga xam ne nii ay xar la ñu ko war a génne. Waa régie nag wax waxi noppi.
Ay ho.
Ay ho, waxuma nag ay saf poobar, waxuma ay xari kurkur, waxuma yenn xar yi, donc xar yi baax, waxuma ay baali baali, xam nga.
Waxoo ay bali bali tamit.
Donc xar yi nag dafa tiital fu mu nekk góorgóorlu yi, ndax njëkk yi wax dëgg neex Yàlla cher na torop. Ku am tàpp sax jëlal. Waaw, parce que am na xar yoo xam ne nii tamit ku ci am bu si nit mën a am na jël. Donc
Mais est-ce que tabaski na?
Bañ a
Tàpp tabaski na kay. Tàpp tabaski na te tàpp dafay am doole.
Tàpp
Dina
C'est bien.
kay.
njool, day am doole. Donc ku am tàpp mën nga jël. Njëkk yi daal cher na fu mu nekk nii. Ñoom nag aliment bétail bi la ñuy wax ne moo tax njëkk yi cher fu mu nekk. Góorgóorlu yi bu ñu tëddee nelawatuñu ba yandoor. Ñu ñëw ci critique yéenekaay, dafa ñëw ci verdict bi nga xam ne moom la ñëpp di xaar tey jii. En attendant muy bu Déthié Fall ak nag l'honorable député Mame Diarra Fam, sunu yaay jooju nga xam ne fajar gu jot dafay nekk au rendez-vous. Xam naa fa mu nekk na sax mu ngi ñuy seetaan.
Ndeysaan.
Wax fa dëgg neex Yàlla, l'honorable député Mame Diarra Fam, gaawal génne ndax sénégalais yi ñoom ñoo la bëgg. Alors critique yéenekaay daf si ñëw, verdict au risque la ko tuddee. Waaye nag mandataire national bu Yewwi Askan Wi dafa yëkkati ay kaddu ci yéenekaay bi. Waaye Jatara ak ña mu àndal ñoom it nee na ñu faw nag loi bi ñu daal di koy appliquer ba mu sës. Cheikh Bamba Dièye nee na nous avons rompu avec l'esprit consensuel de 92. Yéenekaay bi critique dafa ñëw ci Guy Marius Sagna ma nga xam ne ma nga ca mag bu Ziguinchor, fa la ñu ko tëral. En attendant di xaar Yewwi lâche, c'est lâche la donc la bête. Donc mooy taaxuraan national gi ñu woote, wala sax tëggum bool national gi, wala tojal national gi nga xam ne moom la ñu woote, ndax nee nañu président Macky Sall la ñu bëgg tojal. Donc yéenekaay bi dikk na ci. Yéenekaay bi également ñëw na ci kàddu ya nga xam ne laas fa la gën a fësee ak nag Aminata Tall nekkoon fi Conseil économique, social et environnemental, moo ko jiite woon. Waaye nag moom kàddu yo mu yëkkati woon doon joxoñ baaraam président Macky Sall, fës kéene takk ndiggam defanteex moom. Am na ñeneen ñu takk seen digg fës kéene defanteex moom, di ay jeeg ni ay moroomam. Kooku bokk na ca Mariam Badiane. Nee na nag Aminata Tall bi boo nag wax fa dëgg neex Yàlla, yemal ci kuddi ñu roof la ci gayat. Li ñu xam ñu nit bari na, boo waxee it ñun mën nañu wax. Donc nag il faut savoir raison garder. Loolu nag moom la Mariam Badiane wax. Waaye les femmes cadres de l'APR nee nañu chantage bi ngay def nii du dox. Aminata Tall, bu fekkee fu mu nekk nii la nga doon dund te mu neex moom nga namm, nañu waxante dëgg rek, jaare ko feneen. Waaye nag sa chantage bi bu yeboo nga xam ne du fi dem. Tapage nocturne ak pollution sonore bi nga xam ne moom la ñu doon wax sànq ni maître Bamba Cissé dikkaat na ci infraction pénale ba nga xam ne moo ci mën a fekk ña koy woote. Gannaaw la jàppale ne l'exclusif dafa ñëw ci attaque contre le président Macky Sall. Aminata Tall nag gannaaw ba mu lancé ay missilam, moom it jot na ay roquettes. Donc boo sànnee kurpeñ, jotaat na yeneen kurpeñ. Le député du peuple, ci loo ne yére bi nga sol nii tarkaal la.
Asalaamaaleykum.
Ku jaw lii bii, ku ko ñaw?
Babacar.
Babacar. Ah, Babacar def na lu rafet. Waaye bii moom après dama koy abal ma tabaskee ko rek.
Yow bi matul tabaski.
Non, Hadj Mansour ni muy dugg seeg bonde bi jar na 100 milliards quoi.
Ah bonde bi, ah yëfi saasumaan, yëfi gune gune 18 ans.
Waaw, yu mu saasumaan dëgg lay def.
Yëfu gune song kër song.
Kër song.
Yëfi gone kër song voilà. Biram.
El Hadj, ñu ziar.
Biram ziar na baax waay.
Yàlla na.
Ñu ngi lay ziar, El Hadj.
Ngi ziar maam.
Alors l'exclusif dafa ñëw ci Cheikh Tidiane Ba ma nga xam ne fu mu nekk nii académie digitale la promettre ndawi Médina. Ñu jàll ci li nga xam ne rek moo di l'évidence. L'évidence dafa ñëw comment Sonko compte jouer sur les nerfs de Macky Sall. Moo nag tëggu bool bi nga xam ne li ñu si jublu moo di tànqal président Macky Sall, daal di koy tojal nag. L'évidence foofu la génne. Dikk na ci également femme yu Benno Bokk Yaakaar yi nga xam ne nee nañu bu kenn tànqal nit ñi ci guddi gi, nañu may nit ñi jàmm. Yéenekaay boobu foofu la génne. Ñu jàll ci les germes de scission, enquête ci coalition Wallu.
Gis nañu kon nag dafa mel ni xeex bi ñaari xeex la wala ñaari façon la ñu koy xeexee. Déggoo ñu si ay kàddu. Waa wàllu ñoom dañoo gis ne nag xeex bi wax fa dëgg neex Yàlla booloo ko ca waroon am xàccindoo dóorandoo gi kenn gisagu ko ci. Ba noppi Mamadou Lamine Thiam, mandataire national bu wàllu, nee na nag am réew kenn du ko foxatee noonu. Nenn rek la ñu mën a soppee ka nekkoon ci kaw, maanaam dem élection ak carte électeur yi. Benn arme moo valable, mu di carte électeur yi. Kon nag nañu xoolaat bu baax lii nga xam ne moom mooy doxalin gi. Yéen kaay bi dikk na si waaye Y'en a marre nag ñu ngi daan xaafu manifestation bu 29 juin bi. Bu fekkee nag dañu ko tere, ñoom nee nañ daañu wàcc ñoom it ci mbedd mi. Y'en a marre gëwoon noppi nañu ngir dikkaat. Aminata Tall am na renfort bu baax nag, ndax ba mu yëkkatee ay kàddoom ba am ñu dal ci kawam, Mankeur Ndiaye moom dafa fekk si Aminata Tall ne ko wax nga dëgg, loo wax rek ci président Macky Sall mi bàyyi nga ci lu bari.
Ba du des na.
Waaw, mais loo nee na ko loo wax ci président Macky Sall bàyyi nga ci lu bari. Direct News ñëw également ci Guy Marius Sagna ba nga xam ne mandat de dépôt la ñu ko jox, moom it ñu war ko àtte ci ay bés bi ñu dëgmal. Donc bés yéenekaay dafa ñëw ci vent de révolte bi nga xam ne dañu ko nemmeeku. Aminata Tall tiré na ci président Macky Sall, Mankeur Ndiaye daal di koy dikkee renfort. Mu may nag nee nañu am na ku nekk palais koo xam ne nii kenn identifié gu ko, moom mooy yónnee benn lettre anonymat. Guy Marius Sagna sous mandat de dépôt. Alerte yéene kaay dafa ñëw ci Y'en a marre ba nga xam ne ñu ngay dànxaafu. Nee nañu nag bu fekkee kenn autorisé wul manifestation bi, ñoom ci boppam dinañu bokk ci xeex bi. Kenn du leen ci yóbbaale, duñu ci nekk ay kalandoo, dañuy ñëw rek bokk ci xeex bi. Ñu Habib Niang nag ñëw na ci concert bu casserole bi nga xam ne dañu ko Ousmane Sonko moom la wootee, taaxuraan national gi wala ngoyaan national gi wala tojal national gi. Président Ousmane Sonko loolu la woote. Habib Niang nee na nag malédiction la ci nawet bi ñu toll ngay tëgg ay bool. Parce que Ousmane Sonko war naa xam ne malédiction gën ta màgg lu ni mel, donc na ci bàyyi xel, moom moo ko xamle. Ñu jeexalee parce que 8h02 mën nañ dem ci Odia. Odia dafa ñëw ci pension ba nga xam ne nii Aminata Tall moom moo ubbi kantinam, jaay na ba noppi, fës yéene nag raxas ay boolam. Boolam nag moom xam naa mooy bool yi ñu war a tëgg. Moom nee na du tëgg benn bool, dafa mel ni 17 bool la teg, fës yéene koo raxas, fës yéene tëgg ci guddi gi 20 heures. Waaye nag Aminata Touré mi ngi jàkkaarloo moom, nekk nag dëkkab dóore fayoo koy tas fii, loo fi tëgg ma tëgg lu ko raw. Yow boo tëggee ay bool ma tëgg leneen.
Mu tulli mu mbalax.
Kii nee na moom bu tëggee rek moo Aminata Touré. Président Macky Sall fatt nay noppam nag ndaxte bëggul ko ko tànqal. Ndaamal Kajoor ma nga ca wet ga, moom nee na du fekk fu ñu tëggee ay bool. Teel wan ginnaaw kii di Aminata Tall, ndax nag bu ñu fàtte ne Conseil économique social environnemental bi fu mu nekk nii Ndaamal Kajoor moo ko téye.
Moo ko téye.
Kon nag Yacine.
Très bien.
8h03.
Waa Sénico nee nañ amal nañu ay xara, ñoom Mohamed Dia, Ousseynou ak ñoom Rachid Ba donc.
Waa Sénico nee nañu.
Amal nañu ay xoo.
Ay xoo ah.
Waa Sénico.
Dañuy may xoo.
Waa Sénico nag.
Dañuy may xoo ñun waa matinal.
Donc ñun ñoo ngi xaar.
Très bien.
Suñuy xoo.
Bu yàggee ñu am gétt de.
Choix bu baax.
Non, boobu baax na.
Député.
Alma portable boobu.
Bi.
Waaw, boobu may borom.
Sénico, Ablaye Dia. Ah, Ablaye Dia mu baax mi def kii lecture de concours Diine ji tous les ans, donc période weeru koor.
diine ji. Waaw.
Mu nekk initiative bu baax a baax.
Macha Allah.
Ñu ngi leen di nuyu ñoom ñëpp. Aywa, ñu jàll ci xibaar yi. Mamadou Fofana, ba suba ak jàmm incha Allah, dégg nga.
Député.
Génn, ah alhamdulilah, député yi ñu jàppoon ni génn nañ ah de source sûre ah.
Député passeport diplomatique.
Ah, passeport diplomatique, ah ñoom ñoo génn, ah d'accord. Aywa, nañ jàll ci xibaar yi.
Aja la jëkk dafa.
Li ma wax nii kay dégg ngeen ko.
Zik FM seen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Examen CFEE yi tey ci Sénégal. C'est que Birame maa bëgg li ñuy wax di feeñ ci kaw quoi. Lu toll ci 20 000 élèves ci Dakar, 7634 ci Parcelles Assainies. Ki jiite njàng ma dina dellu soit dalal xel yi ci matuwaay bi nga xam ne jël nañ ko foofee ci Parcelles. Lu may loolu itam na des na leen àtte tey jii Mame Diarra Fam, Déthié Fall, ñoom ñaar ñëpp ay député lañu. Dañ leen tuumaal ni dañoo bokk ci ay manifestation. En tout cas libéraux yi kenn du des, daañu dem def mobilisation ci tribunal bu Dakar ngir demander libération bu Mame Diarra Fam. Casamance, njabootuk Idrissa Goudiaby mi deewoon ci manifestation Yewwi Askan Wi, dañoo déggee ci presse bi ñu ni autopsie bi la mu wane mooy beneen ngànnaay ko rey bu bokkut ak bal. Ñoom nag dañoo jaaxle ndax ñu ngi toog di nekk ay résultats foofu dégg ko ci presse bi. En tout cas dànkaafu nañu kilifa yi.
Tabaski gaa ngi dëgmal si, des na dem ci ay bérébu jaayukaayu xuro ci Sénégal, waaye njëg yi moom taxu ko yomb benn yoona. Dëggantaan xar mënta yomb nag. Sport nañ ci ànd ak Baye Ma Anta Mbuub, yéen kay Mantulaay ci bu ndoy faram fàcce gi Mambey.
Jaaji Touré mu ngoog. Kon dañuy enchaîner ak li yéen kaay yi xëy fësal 8 7 heures passées de 50 minutes. Yéen kaay nag dañu koy door gannaaw ba mu nuyoo sama mbokki mool yi. Ñoom ñu ngi woon démb biir géej, xam nag na participé woon nañu ci ni ngoyaan national gi wala tojal national gi sa biir géej. Ambiance bi bari woon na, dinañ ci gëstu sama mbokki mool yi. Ak yéen kaay groupe des médias sax la ñu koy tàmbalee, mu di Tribune, ñëw ci législative yi nga xam ne moom lañ doon waxtaanee, ndax dañu koy dàqam déet. Lu mu ci manti doon, maître Abdoulaye Tine la mu dugaloon nag ngir ñu xool ndax parrainage bi dañu ko fay jëlee am dañu koy saytuwaat. Lu mu ci manti doon, bu fekkee nag Cour suprême dafa fekk si maître Abdoulaye Tine bi boo ñu xam ne législative yi dañu koy dàqaat ba yeneen i jàpp geneenu date ngir ñu mën a tëgg yooyu la élection. Waaye nag ci yéenekaay bi ba tey, report ak élection yi, président Macky Sall nag ma ne sañu wax ne waxu si waaw, waxu si déet, le flou daal la doxee, tànk yooyu la taxawee. Lu mu ci man ci doon it, jàppale ne yéenekaay bi dikk na ci Mankeur Ndiaye ba nga xam ne moo doon dikke renfort Aminata Tall ba dal ci kaw président Macky Sall, xaritam ba woon. Mu mel nag Mankeur Ndiaye, gannaaw ba mu fekki see Aminata Tall, daal di koy fekki see ànd ak moom ci ay kàddoom, moom it muccul de, ndax façon yàq nañu ko lu mel ni xeme, kàddu gu ñaaw gu nekk teg nañ ko ci kawam, ba ci sax menace de mort, maanaam faatu bakken. Donc nag kàddu yi lu mu ko jural fu mu nekk nii, wax fa dëgg neex Yàlla, mujj naa sori, ndax ay menace de mort moom day xaw a doy waar, ndax xurfaanu jàmbur boo ci sëxatee ba war a tëddi hôpital moom dana doy waar lool. Mankeur Ndiaye nag loolu moo ko ci nar a dal. Ñu dikk ba tey ci remaniement bi nga xam ne dañu ko nemmeeku ci administration territoriale bi, ñëpp sampu laaj Jacques Bauer ani lan moo tax bougéegul ba léegi, borom Ndakaaru Ndiaye. C'est que nag Jacques Bauer dafa téye Dakar nag de, borom lacrymogène ak a gaaw ci lacrymogène. Gars yi nee nañ lacrymogène dañ ko mise à jour. Loolu la gars yi wax. Yacine, doo dugg. Ah Yaas, doo ñëw taxaw fi ñu def revue. Yacine nee naa ko à chaque fois mu ñëw taxaw fi ñu def revue, mais day daw. Ayca, ñu jàll ci concert casserole ba nga xam ne dañu ko rek woote woon, Ousmane Sonko moo ko woote woon, ambiance nationale. Mu mel ni kon nag askan wi fekk se nañu ko si ci ambiance nationale googu, ndax nee nañu démb foo tourné rek kang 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 gi moom moo lay teeru. Loolu nag yéenekaay bi dikkaat na ci, di yéenekaay groupe des médias Tribune. Vox Populi, méga concert méga, maa ngi gis sax si sunu groupe dose matinale bu WhatsApp, jaxeer géyeen bi naan Tafa dooleel média, yow moom da ngaa tardé, ndax concert bi gratuite la woon, jarul woon fay paas, foo taxaw rek da nga koy suivre live and direct nga koy am. Vox Populi, waa Benno Bokk Yaakaar nag ñoom nee nañ bége national la ñuy woote, bége national. Donc ñii bu ñu wootee tojal national, waa Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk dama leen koy wax exclusivité la. Ñoom fu mu nekk nii ñu ngi togg benn bége national, programme bi dañu koy teg au niveau national, bége national. Xam nag nu mu nar a demee, ñu xool.
Mais nag di tëggi bool te nit ñi am jàmm, kenn du ci faatu.
Waaw, mais moo gën.
Moo gën quand même di manifester.
Non, tëggum bool bi démb, xam nga sénégalais yi moom def nañ ñenn ñi sax, Yàlla xam na ne ma riirandoo moo leen ci dugal, jàllale kii ma riirandoo moo leen ci dugal tëggum bool yi. Xam nga wax fa dëgg neex Yàlla, ambiance boobu moo gën te kenn faatu si, kenn deewu si, kenn woote fi résistance. Xeeti manifestation yi sax, est-ce que gënul tane wala takku morceau yu xonq yi?
Attention.
Elage, naka mu
Maam
Eh, attention.
naka suba gi, lépp jàmm.
Tëgg bool de
Vox Populi
Naka mu
am na lu ci mag yi wax.
dafa dikkaat ci méga concert bi. Birahim loo wax?
nga ne tëggi bool yi.
Ma ne tëgg bool am na lu ci mag yi wax.
Waaw, mag ñi wax nañ si gaa moom. Waaw, wax fa dëgg neex Yàlla, mag ñi wax nañ si, ku si nekk xam noo ko gisee.
El Hadj Misère.
Waaye moo tane marché yi xale yi di deere gaa tëggum bool ba nee nañ mag ñi nee nañ baaxul parce que am na lu muy tekki, waaye tam moo gën xale yi di manifestation, di manifester di dee.
Ah.
En tout cas méga concert bi de démb uute naa bu Bercy bi nga xam ne da ngay paas, ñoom foofu moom kenn paasul, gratuite la. Yéenekaay bi nee na nag casserole yeex, klaxon yeex, foo tourner comme mbàccum gerte de démb fii ci diwaanu Dakaaru. Te nag nee nañ palme bi ñi ko jël bu doon Oscar des vacances, dañ naan buñ concours fecc bi, bu fekkee da ngaa daanu, dañ naan laan Sips Crax Tampico pour bañ a def publicité nga dox. Fu mu nekk kii jël ndam li, Sips Crax be Tampico bi, nee nañu université la ak waa cité Kër Góor gi ñoo jël ndam li. Aja ñu dikk ci waa aar Sénégal, ñoom nag ñu ngi dànqaafu Ousmane Sonko ci nañu fës ne doxale ci législative yi ñu dëgmal. Yéenekaay bi ñëwaat nag si Macky inflexible maintien de la date des législatives, ndax dañu koy daa xam déet. Fu mu nekk président Macky Sall doxul sax si tànk yooyu, ndax moom li mu jàpp moo di élection yi xel xalaatul ñu koy dàq, dañu koy amal ca waxtu wa.
Date bi nga xam ne moom la ñu jàpp. Démarrage du CFE et de l'entrée en sixième. Démb nag sunu élèves yi, sunu ndongo yi, xale yu ndaw yi, liñ leen jot, liñ doon laaj bokk na ci sunu gaynde yi ndam li nga xam ne am nañu ko. Du ñàkk noonu nan la ñu ko gisee ngir xam nag ñoom xale yi seen xam-xam fu mu ci war a mën a toll. Fièvre de la casserole donc s'empare du pays. Yéen kaay bi di Le Témoin foofu la génne. Fu mu nekk nii Sonko dafa daaneel Bercy. Moom it mënees nañu wax ne def na Bercyam, ndax nag askan wi ñu si bëri nee nañu wuyu si nañu ko si ku si nekk la nga gàddu. Ah, ñi am na si koo xam ne dafa tëgg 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 ba pëtëxal boolu yaayam ba noppi, yaay ji ne ko danga ma koy fay. Donc xam naa tëggi doole la ko doon def. Nit ñi tëgg, am na si ñoo xam ne tëgg yéene la ñuy tëgg nii rek, mais ay kurpeñ lañ doon dóor ci bool yi. Xam nga itam dafay xaw a doy waar. Source A ñëw ci président Macky Sall, président Sonko, affrontement bi diggante étudiants yi yu campus social université Cheikh Anta Diop. Xam nga ñoom nag parfois lu ñu dugg mu ëpp. Ñu ñëw ci révélation yi nga xam ne moom moo am démb ak ay non-dits, ndax nag démb maire bu Sangalkam nga xam ne moo daanal xale xaritu Yacine di Omar Gueye, moom Pape Sow, Alpha Bokar Xuma, je pense que noonu la tudd, moom Pape Sow. Démb nag dañ ko woloon sa DSCOS, mujj gi nañoo dañu koy defeere, yóbbu nañu ko Dakar, andiwaat ko, finalement mujj nañu ko bàyyi mu ñibbi. Ñu bëri njoxtu ni kon li nekk si ginnaaw moo di ministre Omar Gueye. Moom nag raxas na si loxoom ba mu set, nee na yoonam nekku ci. Pël Gueye muñ si doon tudd it, moomen nee na nañu ko sa kaccat, wax fa dëgg neex Yàlla buñ ko si dutu, yoonam nekku si. Jëm ci élection législative yi nga xam ne dañu koy dàq am déet. Palais de moom weddi na ko nag, weddi na ba mu set ne wax fa dëgg neex Yàlla dañuy dàq élection yi. Ñoom daal ba fii ñu jàpp nii wala ba fii ñu toll nii, nee nañu élection législative yi dañu koy tëgg. Manifestation yu 17 juin, xam ngeen ne Déthié Fall, Mame Diarra Fam, El Hadj Ahmed Aïdara ak ñeneen dañ leen teg loxo. Déthié Fall, ñoom ñëpp nag jàpp leen ne dañuy desandi sa kaso ba. Khalifa Sall maire ba futtu la def, ndax nee na ni yenn yi niñ leen jàppee awul benn yoon, maanaam teguñu ko ci yoon niñ leen jàppee noonu. Moom Khalifa Sall mu ngi koy ñaawlu. Ñu ñëw ci en 11, ndax tey jii nag la ñuy fàttaliku M23. Bi ñu ko taxawalee tey la am 11 ans. 11 ans ñu taxawaloon M23, li ñu doon xeex bokk na ci troisième mandat bu Abdoulaye Wade. Donc nag waaye M23 démb gis ngeen seen kàddu, nee nañ xeex bi dafa mel ni dafa nar a dellu si waat. Bu fekkee nag président Macky Sall mi fi nekk dafa bëgg samp nëndëm ci troisième mandat. Ñoom ñoo xam, ñoom waa M23. En tout cas tey ji la ñuy def seen anniversaire. Du bruit à Dakar. Dakar démb daal moom foo tourné woon ay casserole ngay dégg, kankang gi bari woon na lool. L'Observateur sànq ñu ngi ko doon waxtaanee, information boo xam ne faw ñu bàyyi si xel, ndax nag ñi nga xam ne dañ leen tegoon loxo ndax dañu bëggoon attaquer Sénélec, doy na waar, ndax yéenekaay bi ñëw na si. Kenn ki Mor Gueye la tudd, sûreté urbaine daf ko teg loxo, nee nañ bokk na ci membre commando yi. Moom ci boppam nag am na keneen ku mu joxoñ baaraam, mu di ku ñuy wax Aliou, ñu gën koo xam ci Dun Xaaf. Kooku tamit désiré na Ousseynou Seck, ñu gën koo xam si Akhenaton. Ñoom ñëpp dañuy jàpp ni Akhenaton moom moo nekk commanditaire. En tout cas yéenekaay bi foofu la si ñëw. Fi ñu ko bëggoon doore moom mooy sortie 10 bu autoroute à péage bi, jot nañu fa sax sànni benn cocktail molotov, waaye mujjuta antu. Commerçant bi nga xam ne mooy Madické Diop, moom it moo leen jaay fumigène bi, jot nañu ko teg loxo ci wetu port bu Dakar. En tout cas ay information la yu nga xam ne nii yéenekaay bi di L'Observateur ñëw na ci. Sonko fait sauter les couvercles. Donc nag dëpp nañu ci ni démb ak mbana yeex bool yi tëgg ba mu saf, ngir nag ku si nekk ak la la tax a jóg ak ku si nekk la ngay ñaxtu. Yéenekaay bi dikk na si. Libération laay mujjee parce que 59 administration territoriale bi dañ ko chamboulé, ay coppite am ci préfet yeex sous préfet yi. Ku si nekk soppi nañu fa nga nekkoon daal di lay yóbbu, sauf Jacques Bauer nag. Gars yi nee nañ Jacques Bauer moom est-ce que du moom mooy rabu Dakar sax, moom mooy dëkk Daawur lëg Daawur, ndax fu mu nekk nii dafa poñe Dakar, daf ko maîtriser. Critique démb bruit yi bari woon na lool nag, nee nañu fii ci diwaanu Ndakaaru, ndax gars yi fekk se nañu Ousmane Sonko ci ab wooteem. El Hadj borom tës Libération dafa ñëw ci soxna sii di Astou Fall de Sébikotane, te mu rendi woon gune gi ndaw gi foofee ci Sébikotane. Moom nag andi na ci lii tax mu def jëf ju ni mel. Moom Astou Fall moo nekk nii.
Lu tax?
Nee na lii tax moom wax fa dëgg ne Yàlla moom moo amoon xemmem teefu.
Toog xalaat ne il faut mu def lu metti yaayu xale bu góor bi, te nag mënu koon jaare fenn fudul rey doomam ji nga xam ne te finalement mënoon mujj na ko rey, rendi ko si anam gu ñaaw. Lii tax nag mu amoon xemmemteef boobu, nee na saa bu nga xam ne rek dafa joteex yaayu xale bu ndaw boobee, ñëpp dañuy jël toor daal di ko koy jox. Ba noppi it coow bu am, même bu dee diggante ñaari doom yi sax, moom doomu ki ñu faat wala sax doomu xale bi ñu faat moom la ñuy faral. Moom à chaque fois dañu koy néewal doole ci kër gi, à chaque fois moom la ñuy jox toor ci kër gi. Mer ba futt nag, mu ne loolu mënu ko woon a muñuwaale ci kër gi, tax mu ne faw mu fay. Fayu gi nag defu ko fenn fudul jël doomu ndaw soosu daal di koy rendi si anam gu doy waar. Nee nañu nag soo moytul prison à vie la ñu koy tëj moom Astou Fall mii. Man li mu sant Fall rek moom ma si metti, ndax sama yaay Fall la sant. Donc moon naa sant beneen sant. Yéeme na lool.
Doy na waar en tout cas.
Yéeme na franchement parler. Dinañ ci ñëwaat du ñàkk ci tës ak El Hadj Mouhamadou Mansour Diop, le député du peuple.
Incha Allah. Merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Aywa, ñu jàll ci xibaar di nuyu au passage Hadj Mansour mi ñu fekk ci plateau bi.
Yacine.
Très bien, Mamadou Fofana, ba suba ak jàmm. Aywa, ñu jàll ci xibaar yi.
Zik FM Sen TV, 8 waxtu, asalaamaaleykum. Requête bu en référé bu maître Abdoulaye Tine tey jii la ñu koy taxawal ci suba gi ci audience publique, tënku rek ci kanamu Cour suprême bu Dakar, nga xam ni ci lay jëlee dogalub jëfandikoo lii di parrainage ci élection législative yi. Ndax bu fekkee ak tàbbi sem nag jox nañ ko dëgg, moom lu mën a nekk ëllëgu yooyu lay élection, ndax ak dàq lay doonam déet, des na ko faram-fàcc ci xibaar yi. Wax itam ci société civile gi jaaxle lool ba tax ñu bind mbootaayu xeet yi bu ñu mënee yabal ay nit fii ci Ndakaaru ngir ñu wàllu coow li nga xam ni am na fi saa si tembe, nga xam ni def fi ndaje mu lalu ci wàllu jàmm sax xaw naa të, te loolee jalgati àqu nit ki la. Maire bu Sangalkam mujj nañ ko bàyyi, dañ ko tegoon loxo, waa DSCOS ñoo ko def ginnaaw bi ñu ni dañ koy yóbbu kaso, waaye ay ñooñam ni du fi musa amee, mujj nañ ko bàyyi ndax démb Kër Ndiaye Lo ba Rufisque safoon na lool. Sport nañ ci ànd ak Baye Mante Mboup, yéen kay Mantoulaye ci bu ndoy faram fàcc gi Mambay Ndiaye.
Taalibe Cheikh bu mag bi.
Moom taalibe Cheikh bi ndeysaan, ñu koy ziar bu baax Francisca def ko ku nekk RTS bu nga xam ne sunu maman ji ñu koy nuyu bu baax.
Di nuyuwaale sama yaay taalibe Cheikh bu mag bi. Waaw.
Ah, képp ku nekk rek RTS ñu ngi lay nuyu, parce que ñoom ñun la ñu bëgg. Ñoom la ñuy seetaan ni ko yeneen télé di defee. Waxtu wi synchro sax la ñu waroon def, moo gën a noppale. Ndax matinal bi mooy seen dose matinal, ñoom ñëpp dañu koy jël fajar bu jot. Muy nuyu bu baax Sud FM, Mame Diarra Da Silva, moom it ak àll bu ITV, ñoom dañuy déggee. Ñu koy door na ndax yéen kaay groupe des médias La Tribune dafa ñëw ci coowal parrainage bi nga xam ne maître Abdoulaye Tine moo taxoon mu dem sa Cour suprême, waaye nag Cour suprême sàkku teefu maître Abdoulaye Tine daf ko daal di rejeté. Moom nag terewul nee na am na yeneen jéego yi nga xam dana ko def. Dana nag saisir commission bu CEDEAO ngir nag ba tey fi mu tegoon ak tànkam du ko teggi, ndax dafa bëgg ñu éliminer li nga xam ne moom mooy parrainage, wala ñu xool ne nañu koy jëfandikoo. Waaye parrainage bi nag, nee nañu parrainage rey na fay doomu aadama, parrainage gaañ na fay doomu aadama, parrainage tax nañu jàpp fay doomu aadama.
Mame Mbaye, viens ici. Il paraît que yaa ngi des titres.
Léegi joxee leen ko nii rek.
Waa, ñëwal nga ne parrainage bi lan nag?
Rey nay doomu aadama.
Ay ak lan parrainage bi lu mu defati?
Parrainage gaañ na fi ay nit.
Ak lu mu defati?
Parrainage rey na nit, parrainage gaañ na nit, parrainage tax na ñu jàpp ay doomu aadama.
Waa, léegi ñun fan lañ jëm ak parrainage nag?
Alors parrainage bi nag nee na ñu loolu rek waroon naa tax nag ñu daal di ko fiy jëlee. Ndax ku def lii yëpp tey, parrainage bu doon nit ñu ne samba boy bu bon la, defkatu ñaawteef bu bon la, ñu ne agresseur la, sàcc la, ah, violeur la, ak lan, reykatu nit la.
Ñu ne
Donc parrainage bu doon nit tey baaxul si kër, baaxul si àll.
il est mal élevé.
Pourtant ba mu wootee, ñu naan du ñu dem, du ñu dem, dafa am ñu rocceeku dem.
Ah. Dem fekk ji parrainage.
Waaw.
Ok, donc parrainage lu mu bon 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 ñu ne baaxul, am na ñu ko jël taf ko seen dënn.
Est-ce que amoon nañu choix? Est-ce que amoon nañu choix?
Waaw, est-ce que amoon nañu choix, c'est une interrogation, waaye ba ñu nee parrainage baaxul, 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 am na ñu dem jëli seeni kayit.
Baaxul, terewul am na ñu dem si suuf dem uti ji ay signature.
Ah mais amuñu woon choix, fallait que ñu def loolu donc.
Sec yàlla baax na, yàlla baax na. En tout cas nee nañu parrainage daal loolu rek waroon naa tax ñu daal di ko fiy jële, ndax bu doon nit moom baaxul si kër, baaxul si àll. Yéen kaay bi dafa ñëwaat ci lu toll ci tabaski ji, di dalal xel nag, ndax nee nañu wàllum tabaski ji daal xar yi bari na, dana bari, xar yi dana bari ci dara li.
Bërëbu jaayukaay yi, ndax nag 810 000 moutons, ay xar ci lañu gisagum, 266 000 yi fii ci diwaanu Ndakaaru képp la ñu nekk. Dana bari du bari, loolu du coow li. Coow li kay moo di bu mu cher, ndax xaalis moo amul ci boppam ci réew mi. Donc nag wax fa dëgg neex Yàlla, dana bari am du bari, loolu moom mu yomb moom moo ko gën. Le Quotidien sax fa la ñëw, nee na approvisionnement mouton pour la Tabaski. Nguur gi nag mu ngay dalal xel yi, mu ngay dalal xel yi, ndax xar dana am ci Tabaski ren ji. Kon nag bu kenn jaaxle, Yàlla baax na, lu mu am rek góorgóorlu yi dana gën a noppalu ko, dana gën a noppale si ñoom. Le Quotidien, Sud Quotidien, Sud Quotidien laa wax ba tey. Bàyyi leen fi li nga xam ne moom mooy Le Quotidien, législative yi, rejet bu recours. Waaye xam ngeen ne kon nag maître Abdoulaye Tine, fa mu tegoon ab tànkam ngir ñu jële fi parrainage bi, Cour suprême daf ko daal di rek gàntal. Kon nag sàkkuteefam googu mujjuta antu. Le Vrai Journal, Le Vrai Journal dafa ñëw ci li ñu doon waxtaanee sànq, mu di ña nga xam ne ñoom ñoo doon xeexal, ndax nee nañu ku am kuddu doo lakk. Waaye nag président Macky Sall dafa mel ni kuddoom daf koo réer, fu mu nekk mënul lekk, ndax nag ñi nga xam ne ñoo ko daan taxaw, daan ko xeexal, daan ko defanteel, dañoo réer. Lii yéenekaay bi bu njëkk ba dañ daan yor ay tama di tëgg naan diw fu mu féete.
Jëruñu de, xam naa dañoo frustré rek.
Waaye tey jii bokk na ci ña nga xam ne dañoo réer, sunu doyen bi Coulibaly Abdoulatif. Wax fa dëgg neex Yàlla, nee nañu nag moom ku yàgg xeexal président Macky Sall, waaye nag kenn gisatu ko. Mame Mbaye Niang sama turandoo, wax fa dëgg neex Yàlla, moom it ku yàgg xeexal président Macky Sall, waaye kenn déggatu ko.
Ñun la
Thérèse Faye mi yàgg naa xeexal président Macky Sall, daan nañ ko gis ci plateau yi, waaye kenn gisatu ko.
Est-ce que meru
Ana lu tax mu noppi? Si député Sira Ndiaye tamit daan na xeex ci plateau yi, waaye kenn gisu ko. Abdou Mbow suñu xarit, non Birame, war nga ñëw, dañ commencé waat invité yi nag, invité plateau, il faut ñu tàmbali waat ko nag.
Daa tukki moom.
Ah, Abdou Mbow foo féete, moom it daan na xeex, kenn gisu ko. Sama mbokkum Tëngéej bi Ismaïla Madior, moom it wax fa dëgg neex Yàlla, moom it kenn déggatu ko, daan na xeexal président Macky Sall. Waa Médina bi daan na xeexal président Macky Sall, kenn gisatu ko. Sa Tëngéej xaritu Souleymane Ndoye daan na xeexal président Macky Sall, kenn déggatu, kenn gisatu ko. Xam naa bu may pare may envoyé message foofu. Kenn rek dañ fi gis muy xeexal keroog nag, gis nañ ko ci plateau Subatel bi sax, muy Yonni Thiam. Mi ngi doon moom mi ngi xeexal président Macky Sall ba léegi. Dégg na ci lu ne, dégg na ci lu ne. Pourtant investiture dañ ko jël teg ko ne le fan yi rek taxawoon na fii di défendre président Macky Sall, dégg na ci lu ne, waaye garaawul, muñal rek. Aca 24 heures la ñuy jàll. 24 heures dafa ñëw ci Ousmane Sonko, ndax dafa gis ne kon fu mu nekk nii départ bu yees la ñu war a jël, ndax fu mu nekk nii fi ñu teg seen tànk mooy fu baax fii. Ñëpp gis nañu ni kon ñoom dañoo jàpp ne askan wi dañoo wàccu kii di président Macky Sall. Kon nag fi ñu teg seen tànk du ñu ko teg. 24 heures dafa ñëw ci Serigne Mbaye Thiam, wàllum mbënd mi mi ngi ciy dalal xel yi, ndax nee na nag ren ji taw bi bu lu mu bari bari ñoom jël nañu seen i matukaay. Macky Sall nag moom subventionné na li nga xam ne rek moo di aliment de bétail bi, ndax sàmmkat yi tefanke yi dañu doon wax ne njëgal dund gi moo cher, moo tax xar yi dafay cher. Da ngay gis xar bu daan jar 50 000 bu njëkk ba, moom lañ lay jaayee 100 000, te xar mi nag wax fa dëgg neexal la saf poobar lay doon, maanaam du ko tax a sakkan. Donc nee nañu 3000 tonnes aliment de bétail président Macky Sall daal dina koy subventionné. Kon njëkk yaakaar nañu ni kon war na mën a wàññeeku. Le Témoin, dégâts collatéraux ci tëggum bool gu metti gi, ndax nag tëggum bool gu metti gi am na ay njombe yu sàmm, ndax am na ay ñaari étudiants yu Pastef yu nga xam ne dañ leen jam su université Cheikh Anta Diop.
Wala mooy étudiant au Pastef ak étudiant au FRAPP?
Waaw, ñoom xëy na ñoo tuddee seen bopp noonu.
Xanaa duñu ay étudiant kese wala il s'est passé quelque chose?
Ah, léegi da ngay gis ay mu ne man may député Benno Bokk Yaakaar, may député Yewwi, may député kii. Kon nag assemblée, kon nag étudiants yi moom mooy loolu.
Oh d'accord. Ah, dañu am appartenance, d'accord, ok.
Donc am na ay ñaari étudiants yoo xam ne Pastef la ñu bokk, nee nañu dañ leen jam. Am na ci benn étudiante bu nga xam ne ni FRAPP la nekk, moom dañ ko menacé de mort. Tëggum bool bi, xam nga ku si nekk ak sa problème nu mu toll noonu ngay tëggee. Ki nga xam ne problème mu 20 la am mën na tëggee nànk, waaye ki am problème mu 100 000 buy tëgg moom tànk, loxo, nopp, bakken, baat, bët, gémmiñ, léppay tëgg. Donc kii am na ñoo xam ne dañoo tëgg ba pëtëxal li nga xam ne moom mooy seen i bool. Am na ñoo xam ne dañoo damm seen i cumuwaar. Am na ñoo xam ne seen i pool dañu ko bënn. Kii nga xam ne xam naa Malick Gakou mi di tëdd sa hôpital bi, bu doon tëgg, tëgg bi du fort, ndax problème mi ngi sa hôpital ba. Waaye ka nga xam ne tey jii dañu daaneel këram, buy tëgg ay concu lay tëggee ak ay mbëkk, moo tax dégâts yi am. Oumar Gueye nag nee nañu neexul ba neex, mais tëggum bool yi tànqal nañu askan wi, tànqal nañu askan wi. Moom Oumar Gueye noonu la ko jàppee. Direct News dafa ñëw ci Abdoulaye Balde ma woon ndax Abdoulaye Balde bu bees, ndax Abdoulaye Balde bu woon amoon na doole lool, amoon na base temps dembax di pont. Waaye fu mu nekk nii nag nee nañu Abdoulaye Balde daal ajul ngooñ, wax fa dëgg neex Yàlla, diisatul de ci wàllu politique. Moo tax mu dem làqu ji ci liste nationale bi, ndax nag base ba wax fa dëgg neex Yàlla dañu ko fuqati ci ay loxoom. Direct News moo def jàngat li, du man. Liggéeykatu Sen'Eau Déposé nañu préavis de grève. Xam naa moom dog-dog courant yi buñ ci booleex ñàkkum ndox beebo rek ñu ut fu ñu tëdd dee, ndax Sénégal boobaa moom invivable lay ne.
Dundu gu dee gën nañuy dund loolu.
Ah kay, boobaa ku nekk na wëri foo tëdd dee rek, ndax fi mu nekk nii ñoom liggéeykatu Sen'Eau yi nee nañ dugal nañ seen préavis de grève pour ñaxtu. Alors courant bi moom la Yàlla xam doy na, ñu ngi ci dog-dog yi. Donc ngir Yàlla nañ ñu dimbali rek, nañ ñu dimbali ci li nga xam ne moom mooy dog-dog yi courant yi. Andiwaat leen yéenekaay bu leen neex, parce que man yi ma yoroon fi daanaka jeex na.
Am jëlal l'évidence.
L'évidence, andi leen l'évidence, andi yële ñu kii ko.
Xaaral ma jël jox la yi.
L'évidence dafa ne nag léegi élection législative wax fa dëgg neex Yàlla faw ñu reporté ko, moom lu mënta am, lu mënta ñàkk la. Évidence nee na report bi évidence la, te loolu nag lu mënta ñàkk la. Donc report élection bi nga kenn amul laam-laamee, dañu war a dàq yi nga xam ne moom mooy élection législative. Opération de charme la ñu ko tuddee, ndax nag fii nii boo rombee ci corniche bi nanu ko defaree taaru na xeetu taaru goo xam ne boo fa taxawee da ngay foog ne yaa ngi Dubaay, ndax lamp yi tàkk na, defar nañu ko ba mu jekk, def nañu si ay couleur ak ñoom seen ñoom daal defar nañ ko fa bu doon jekk.
Léegi loolu opération de charme la wala ñu bëgg defare ba mu yaañ?
Waaw, yéenekaay bi opération de charme à Dakar la koy yéenekaay bi tuddee, opération de charme sur Khalifa ak Barth. Donc président Macky Sall génne na koppar lu ëpp 18 milliards, ndax nee nañu corniche bi de bu doon jekk wax fa dëgg neex Yàlla ñi ko bëgg dana bari.
Moo gën ñu koy tabax ay kër nag.
Ah vraiment.
Waaw, ñu niñ ko def waaye 18 milliards bari.
Gis nga la xew Mamel gi. Ña ngay tàmbali fu ñu naan, xam nga normalement boo fa tollee da nga war a am vue de mer. Mais tey ña ngi fay tabax ay tabax yoo xam ne kenn comprendre te normalement kenn waru fa tabax sax yenn hauteur yi, mais ay immeuble ngay gis ña ngi fay jóg.
Daa mel ni président Macky Sall tontu na la de ci Sud Quotidien. Président Macky Sall, Macky saisit les baux individuels ci corniche bi.
Ah,
Donc képp ku fa amoon am këyit bàyyi, nee nañ Macky dana ko nangu. Donc nag ña fa am moom bee boo rek ñu waajal, ndax corniche bi wax fa dëgg neex ñëpp bëgg dëkk si wetu géej, pied dans l'eau. Sénégal koo fex pied dans l'eau, te maam bay xalaatul dëkk pied dans l'eau parce que amul njëg gi. Nee nañu doo gis mukk baykat ba sa àll ba ñoo am pied dans l'eau. Ah, léegi ñoom daal pied dans l'eau bi daal dafa am ñu ko moom, borom barke yi.
Ci luñ tegul fenn.
Fii daal est-ce que amati na Ndakaaru Njaay bi?
Ah, pied dans corniche gi ñu dogot dogot nañ ko. Léegi président Macky Sall nag nee na booy wax fa dëgg neex Yàlla yëpp bàyyi yëpp dana ko jëlaat. Ba tey opération de charme bi L'As Quotidien sa la ñëw, ndax nee nañu lu ëpp 18 milliards la Macky Sall génne ngir soppi xar kanamu corniche ouest bu Dakar. En tout cas rafet na nag ni ñu koy gisee nii, 18 milliards nag moom sakkan na. Am na ñoo xam ne nee nañ 18 milliards dafa bari. 18 milliards dindi woon na abri provisoire yi nekk ci réew mi yëpp. 18 milliards hôpitaux yi nga xam ne dañu amoon ay problème ci wàllum lakk geex, ñoom fajoon na seen problème. Waaye 18 milliards ñu def ko ci corniche, ñu bëri nee nañu dafa bari. Waaye nag ku romb ci corniche bi xam ne nañ ko defaree jaadu na, rafet na aussi, macha Allah, rafet na.
Bon, beneen aspect bu positif woote na à ce que tamit ñu saxal ay garab ci buntu kër yi, di saxal ay garab un peu partout.
Waaw,
Ndakaaru Njaay, on a remarqué que lépp béton la, amatul garab. Donc de ce fait tàngaay bi bu ñëwee daf ñu gën a sonal et entre autres.
Réchauffement climatique bi, tout à fait.
Bàyyi leen xel ci loolu, boo leen di tabax bàyyi leen fenn côté boo xamante ni dina am tuuti verdure aussi, day rafetal rek ba tey aussi.
Dafa am solo. Benn fenn donc lañ fi am mooy suñu forêt classée bu Mbaaw gi lañ fa am comme poumon vert. Dakar loolu la am comme poumon vert. Te ñu ngay kaas sax, nee nañu gis nañu ñu nga xam ne ni ñu ngi fay waaj a dugg, ñoom it di def naka sa dul noonu. C'est vrai, agresseur yaa nga fa, mais waa Mbaaw seen collectif bi ñu ngi koy kaas, ndax nee nañu am nañu ko teg bët. Te boo xefee di nga xëy benn jour rek ñu lotissé ko. La Ahmed Diagne Diir waxoon sa yéen, nee na in danoo lotissé lotissé ba in lotissé dex gi. Sama mbokkum lébu naan in danoo lotissé in lotissé in lotissé ba in lotissé dex gi. Nee nañoo dagg dex gi sa lotissé ko. CDC fu mu nekk nii, El Hadj Yacine, mën nañ jeexale CDC. Ñoom fu mu nekk caisse de dépôt et consignation, ñoom wax fa dëgg neex Yàlla ñu ngi seen liggéey ci logements sociaux yi. 264 village jot nañu ko rek réceptionné foofee sa Bambilor. Yéenekaay bi sa la dikkan. Kon nag Yacine, je pense que loolu la de, à part Odia ma nga xam ne def na liggéey bu am solo ci ña nga xam ne ñoo jël ndam li. Ndax boo jëlee kii di Ousmane Sonko, wax fa dëgg nee na wàllum tok-tok gi, tëggum bool gi, moom moo jël ndam li. Wàllum TikTok nag mooy sénégalais bi nga xam ne liggéey na lu bari te tuuti te du wax, neen tey mooy roi TikTok. Wàllum tactique nag ci football bu xarañ bi nee nañ Sadio Mané. Waaye wàllum tic tac, koo xam ne nii dek montre bi déclenché na comme bombe bi ni muy def tic tac tic tac tic tac, Boo gis cëppaandaw gi explosé noonu nañ loolu moom président Macky Sall moo jël ndam li.
Compte à rebours.
C'est bien, aywa, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Nañu jàll ci titre yi ànd seeg Mamadou Fofana.
Ale looy ree?
Ah, xibaar yi incha Allah dafa weesu lii.
Day ala daw. La ca gën a fës.
Ayca, xibaaru 8 waxtu yi bokk na li ci gën a fës ki nga xam ne moom mooy Alioune Tine mu jàkkaarloo ak état bu Sénégal. Buñ ko waxee nag, xel yi dem ci li nga xam ne moom moo jëm ci wàllum loi du parrainage. La mu xam ne daal moo di ne d'accordul benn yoon ci dogal bi nga xam ne Cour suprême daal dina koy jël. Nee na daal dina dem fële ca CEDEAO ba mu leen kalaame woon ngir ñu daan ay daan yu métti état bu Sénégal. Lu jëm ci wàllum ay daan, ki nga xam te ne kii moom mooy directeur des droits humains bu ministère de la Justice nee na daal dinañ képp état bi dina taxaw ngir jàkkaarloo képp koo xam te ne kii daal mi ngi bëgg a salfaañe ak yelleefu doomu aadama. Bokk na tamit ci xibaaru 8 waxtu yi li ñuy waxtaane mu di jëwriñ bi nga xam ne moo gàllu lépp lu jëm ci wàllum càmm gi, moom Aly Saleh Diop daal mi ngi dalal xel yi. Nee na ñëpp kontaan ndaxte lu jëm ci wàllum xar daal dina yomb ci tabaski bii ñu jëm. Lii xibaaru tàggat yaram ak revue de presse moom mooy tëj li nga xamante ne nii moom mooy xibaar yi. Mame Mbaye Ndiaye moo koy faram-fàcce, maag Birahim Touré nar ko waxtaane léegi léegi nii lay doon, Yacine.
Bien, à toutes et à tous.
Voici Trafic News.
Aba Diatta. Aba Diatta.
Allô Yacine.
Aba, foo nekk?
Voilà, merci beaucoup Yacine. L'actu du trafic urbain.